Ci sa procès parce que lu baax la. Mais effectivement gis naa mu def lu baax, ndax li gisuma ko seen procès te jël na ko dugal ko ci procès am, kon mel ne ma bëgg naa liggéeyal Sénégal. Kon daal tey bu jëloon ne moom day orienté étranger yi, kon dèjà nekkul ci voie bu baax parce que yaa ko ci jëkk. Loolu anaaniye la, maanaam égoïsme la. Nga baal bu dee baat bi dis ci yow.
D'accord.
Dégg nga, loolu incohérent. Man considération bi man la incohérent la considéré wax boobu nga wax. Waaye Sonko moom ci mim réew, soo bëggee dara bu ko xas. Man maa la wax loolu, ndax man mere woon naa la trop te sama waay ngoon, waaw.
Kan ci?
Su Tahirou. Waaw, bëggoon naa ko trop mu nekk sama waay lool, waaye keroog moo gisee muy dal waa ji, mere naa ko lool. Am naa sama jenn rakk joo xam ne Tahirou la daan waxtaane, waaye keroog daf maa woo, ma nga Abidjan, attaqué la Tahirou ba nga xam ne mar di tali ma kii moo bon, kii moo neex, muy lu ne mu di ko yàq Ousmane Sonko. Xam nga des na nit ñi mu ñu eggee foofu.
Sama waa ji nag yéen tamit.
Déedéet, déedéet.
Sama xarit la nag.
Non, sa mbokk sa xarit la waaye.
Sama mbokk sama xarit la.
Waaw, xam nga man dama la wax fii ne la Tahirou moom ci Sénégal kenn mënu ko cee doon dara bu dee discours am bi wàccu ko. Waaw, bu dee wàccu ko, kenn mënu ko doon ci réew mi dara. Man dama la wax ne la parce que député la, am na immunité parlementaire te ma nga ca jëm, ma nga dem ca débat d'orientation ya fa la jëm. Te boo ko dalalee fii di nga xam ne ab honorable nga dalal, dégg nga, te lu mu wax day compte par rapport ak Tahirou ma doon wax ak mii, il est trop différent. Te it ku libre la ci wax ay xalaatam ci guddi yi en tant que parlementaire, parce que kenn yóbbu ko assemblée, moo fa yóbbu boppam.
Leer na jërëjëf sëriñ bi.
Xanaa loolu nga bëgg a dégg.
Mais sëriñ
Waaw.
Maa ngi ci njeexital émission bi de. Foo toll ci lii?
Non, xanaa loolu nga bëgg a dégg ko la bàkkal kay sax.
Non, tey dama laa bàyyi, tey dama laa bàyyi de, tey ma bàyyi daal, mais sama ko may ma jël.
Ah, bismillah, ba banaa la am mbubb mi.
Waaw.
Ama daa xam boobu nag ji bi wax dëgg yàlla.
Sa yére bee daal sama.
Ñu yaa ma daa xam ok.
Sëñ, foo toll ci liggéey bi, sëñ bi?
Waaw, man damaa ngi ci sama liggéey rek comme ni mu nekk woon, comme d'habitude. Léegi nag am naa temps, am naa jot. Parce que le PM ma nga primature, le président de la République ma nga présidence, ma nga palais de la République. Kon man maa ngi delluwaat man ci sama liggéey.
Lan mooy sa liggéey?
Sama liggéey mooy faj. Sama liggéey la bokk, faj maanaam jàngoroy doomu aadama yi.
Médecin.
Jàngoroy aajo, waaw, médecin traditionnel. Ak jàngoroy yaram ak jàngoroy aajo. Jàngoroy yaram ak jàngoroy aajo dafa nekk lu ñaar yu différent. Jibi di gis koo xam ne ci misaal jàngoroy aajo la am, mooy bëgg a tukki, bëgg a dem bitim réew, def ay pexe maki mën-mënam ba dem tukki. Bu tukkee nag def ay pexe maki mën-mën ba am liggéey di liggéey. Léegi nag am liggéey di liggéey, am salaire am maanaam c'est le minimum ma 2 millions, 2 millions 500, 1 million, 1 million 500. Mu liggéey ci lii pendant 5 ans, du mën a am kër. Xam nga 1 million booy denc par année, xam nga ñaata la? Loolu 12 millions la.
Waaw.
Soo ko multiplier par 5, ñaata la?
Bëri na.
Ëpp na, presque dem na ci 60 millions. 60 millions tabax na kër goo bëgg.
Waaw.
Léegi naka ngay tuddee di am di ngay tukkee di am lii par weer, te yow mënuloo fexe ba am sax maanaam ab terrain sax. Am na ñoo xam ne ba ñu amee terrain sax lañ ci ko jël. Am ñoo xam ne dañu tàmbale ba nit ñi yëg ko, ca lañ ko ja avancé.
Loolu de musiba la.
Loolu wax voilà, xam nga loolu des saa xel nangu. Mooy doomu aadama yi ñaar rek moo leen di yàqal. Nit ni ñoom am nañ kàttan ak pexe mi. Li Alxuraan wa maa kafara Suleymaan walaakin sayaatina kafaru yuallimuna naasa sihra, mooy dañuy xamal nit ñi ak njabar ñu yàqaate. C'est-à-dire mooy nit ki fexe nga ba tukki rëcc nit ñi, ngay tukki tàggoo kenn yëgu la ba nga dem. Waaye ba nga demee yëg nañ la, xam nañ la fa nga nekk, alal la fa nekk. Alal la fa nekk mooy danañ fexe ba tasaare sa wërsëg ba loo am doo xam fu muy dugg. Soo liggéeyoon ba weer dee ñu fay la sa benn 1 million 500, sa 2 millions, dégg nga, le 5, le 10 ngay war dee abaatu. Da nga gis xam day yor ay kayitam, tukki am fa di liggéey, di am salaire bu baax, at mi ñoom war a ñëw bëgg a màggal si, bëgg a gàmm si Tiwaawoon, bëgg a def nangam ak nangam, ah, te du mën a ñëw. La ko def mooy amuti sërëj, amul dara. Loolu xel nangu na ko. Xanaa 500 000 ku koy fay yow sa waa kër néeguñ fi 500 000, yow la nga nekk bëtu 500 000, nga am 1 million 500. Li tax mënoo am dara, li ko def mooy da nga gis ko xam ne su demee ba commencé dajale, faaw benn problème ne këpp ci kawam, finance boo xam ne lu ko bett lay doon. Sa soxna feebar na, yaay feebar na, diw lay takk soxna, diw ba mu ceetalee, diw ba amee fi ay bor, diw gas ak looxor dugg na ci ba war nañ ko topp na nga jël lépp defaat def ca. Fekk loolu sa yaatini ak nit ñooy tasaare sa wërsëg ba yow dajal dara daf lay tax. Da ngay gis koo xam ne day tukki am fa 200, 300, say moroom ñoo fekk la fa am ay papier. Lii ma lay wax, jëflante nañ ci nit ñu bëree bëri ji bi, macha Allah. Te ñooñu ñëpp si jëflante gi jëflante ak ñoom am nañ ci ay satisfaction. Ñii jot nañ seen i kayit, ñii ñu ngi liggéey, ñii seen alal sax ñu koy dajale. Ñu ngi ci sant, ñu ngi ciy gërëm. Wax dëgg yàlla, ñu ngi ciy defal lu ne itam nag. Nit ñi itam ñu am kóllëre lañ.
Lu ñu waxante ak yow, bu ñu ko gisee ñaare dañuy continuer di la defal lu ëpp sax lañ la nga jox la nga waxante woon ak moom ci ay ñaan. Yéen nag li ma wax mooy doomu aadama yi, pour nga tënk seen mbir, xam seen mbir, la sa gën mooy nga defal leen li ñuy wax al istixaara. Istixaar dama ko fay wax mooy nit ñi dañoo tënk ci juróom-ñetti bunt, am ñu leen tënk ci ñeenti bunt, muy naari yu, turaab yu, xawaa yu, maa yu. Ci yii lañ leen tënk. Doomu aadama pour faaw nga xam tabiyaam, xam burjoom, xam rawxaanam, xam biddiwam, doo war a xam moom ci gan njaboot la bokk, ci ku ñu ñaanal ci kurus la, ku ñu ñaanal ci ay xawaatim la, ku ñuy génne sax ay sarax. Am ñoo xam ne sarax képp mën naa defar seen mbir. Léeg-léeg nga dégg ci bi ku la woo naan la: "Waaw, man damaa bëgg nga wax ma sama sarax." Loolu amul sarax bu dappati ko nit nga xam ne waxtu wu ne lii mooy sarax, déedéet. Ji bi am na ko xam tey bi bëgg soxna, ak buy jënd kër, ak buy jënd ab oto, ak buy wut liggéey, ak buy wut diplôme. Kenn nit ki maanaam sarax fi ne du bokk ci yii nii. Sarax day variété. Da ngay wut diplôme, ñu ne la sarax suukar ngay sarax jot ci. Ngay wut soxna, ñu ne la café ngay sarax jot ci. Ngay wut maanaam ab tool bu koo jënd, ñu ne la xaalis sax ngay sarax jot ci. Ñu nangam, ñu ne li sarax sax bu ko def, waaye def lul ñaan nga sangat, ñu ne la def la wàllum xalwatu nangam ak nangam. Beneen bi ci des mooy wàllum faj. Ci wàllum ñi bëgg a tukki itam te amuñu visa, man du ma xamante ak nit ji bi mukk muy dem ci ndox ma di ko bàyyi. Man képp koo xam bëgg nga rek, sa xel na ci bëgg a tukki képp, gisal ak man, dégg nga. Yóbbu naa ci mbooloo yu dul jeex ñu tukki. Wallaay barke Xaadimu Rasuul, yóbbu naa ci mbooloo yu dul jeex ñu tukki.
Aziz, te naa ñëw ci sëñ Modou kon.
Maanaam saa suñ defal say jàngat, tukki moom il est trop facile. Waaw, bu dee wàllum hémorroïde moom dañu koy faj ci nam gën a gaawe. Moom dañ lay am na benn sunguf bu ñu lay jox, bu dee bii interne bi nga am da koy bënn carrément, dara bi sotteeku ba set, nga am sa wér mu jeex. Waaw, bu dee wàllum nu mu sotti hémorroïde, damay faral di wax hémorroïde ma yi symptôme la ci góor pour nga comprendre ko, jigéen pour nga comprendre ko. Maanaam biir bi def ngelaw air, te nit ki mën na dem ci war a am fa 10 minutes, 20 minutes, 10 minutes, 15 minutes du génne dara. Am ñoo xam ne sax bu ñuy dem wanag dañuy egg ci di génne dara. Am na ñu àgg foofu ne parce que picc baa bënn ci àgg na ci niveau troisième niveau, parce que hémorroïde moom trois niveau la. Premier niveau mooy buy door a génn doon lu tuuti. Deuxième niveau mooy buy génn ngay dem wanag di ko yëg. Benn mooy bu demee bay sotti deret. Xam nga xam ne ci biir lay nekk. Boobu ni nga ko xamee mooy da nga yëg say tànk di metti, saw yaram di bari lu muy tàng, saw loos. Aussi itam nit ko nekk ci wanag def mën a yàgg ak di seere seere lool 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 lool. Gis nga xam da koy seere, jàpp ndiggam di metti ba jëm ci tànkam, nga naan insuffisance rénale. Insuffisance rénale jibi comme jàpp du ko nettali. Loolu nag dana néew lool mu dal góor, te góor ga dama koy faral di wax, ñun loolu 7 jours lañ lay fañ nga wér. Wàllum rab, da ngay gis koo xam ne tey liggéey bu mu tàmbali tey bëgg caa génn suba, procès bu mu tàmbali tey bëgg caa génn suba. Maanaam rab moo koy xirtal ci génn alalam def ci, su paree bëgg caa génn. Gis xam day liggéey liggéey bi baax, ñëpp naan diw diw diw, moo xëy xëy ne ko fu ñukk. Xam day liggéey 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 bu baax, ñëpp naan diw diw diw, moo xëy xëy ne këpp na kële. Ñaar rek ñoo ko mën def, muy rab wala cat. Nit ñi moom li leen di gën a yàq lool la. Dégg nga Sëñ Tuubaa di wax ci benn xasiidaam, di muusu ci cat, di muusu ci nangam ak nangam. Temps en temps dama ko faral def wàllum ngóora moom nii la lu koy waral. Ngóora moom bu mu ci mën a doon, bu dul boo judduwaale, boo ñëwee ca kër ga ñu faj la complètement. Ñi may seetaan, am naa benn mbokk boo xam ne ndeysaan ji bi ana yàggul, barki démb la ñëw sama kër. Daa am wéra di ngóora, fajoo fajoo faju lu mat at ak dara. Wallaay ba soxnaam di ko ñaan baat. Barki Serigne Touba. Yàlla mi dogal dogal am mu dem ba jaaxle, am ko mu ko wax, koo ko yegg ma ko.
Mu jaxasoo ak yow.
Fekk daa xaw ne fu sori, ma ne ko ñëwal. Mooy tey ngaa def garab yoon, ma ne ko ñëwal. Bis bi mu dikkee laa ko faj ci bis ba.
Ndeysaan.
Waaw, ci bis bi laa ko faj. Këram nee na tekk, dara yëngootu. Waaw.
Ci bés.
Ci bis bi laa ko faj. Ngóora moom bu dul boo judduwaale, boo ko indee ma dagaasee la ko ci bis bi. Moo xam li nga yor darul gaaw a jóg, wala day darul dëgër, wala nit ki bu jógee dëgër itam day gaaw a wàcc. Waaye daa bu mu ci mën a doon, dañ koy faj ci nam gën a gaawee, nga tàggoog moom automatiquement. Waaye laa yow saa nit ki yëgee boppam, bu demee ba jëm ci soxna si rek dootu yëgati dara. Yooyu yëpp dañ koy faj automatiquement ba mu dañ.
Kon sëñ bi, ku la bëgg a topp?
Waaw, ku ma bëgg a topp rek mën nga woote ci 77 641 26 78, mooy numéro yi ngeen gis ci barre d'écran bi rek. Mooy affiché 604, waaw, 76 690 27 14.
27 14.
Waaw, lii daal mooy suñuy Waaw, fi ne nii moom naqaree jot gi amatul actuellement, dootul am, parce que li tax dootul am mooy.
Mais gars ñi neen da ngaa naqaree jot nag. Jël téléphone bi.
Waaw, loolu koy amul problème.
Ñu la yittewoo tamit.
Wallaay danaa koy jël. Ndax Sonko dem falu na, Jomaay falu na, am naa jot fi ne.
Kon kay jeex na léegi.
Fi ne nii am naa jot nit ñi moom maam.
Yaa ngi Ndakaaru wala yaa nga bërëb ba?
Maa ngi Ndakaaru.
Waaw.
Maa ngi Touba. Maa ngi Ndakaaru, maa ngi Touba. Fi mu ne nii moom maa ngi Ndakaaru.
Ku la bëgg lii daal na la woo rek.
Waaw, ku ma woo rek, soo ma woowee rek ma jox la indication yoo xam ne di ma fekk fi ma nekk. Waaw.
Kon mu ngi noonu, ku bëgg a jokkoo ak sëriñ bi, gis ngeen numéro yooyu ñu affiché ci baaru écran bi. Donc bu ngeen ko ci wooyee rek di ngeen ko jot, ngeen diis ko seen soxla, moom itam mu taxaw ci nu mu gën a mucc ayib, ndaxte yi mu fi wax yëpp nee na Donc ku jëflanteeg moom, incha Allah dootoo ko rëccu. Donc woo leen ko ci numéro yooyu ci wàllu liggéey bi. Donc leneen ci nag wàllu politique moom, bu ngeen ko soxlawee ci yeneen i numéro incha Allah, mais bii moom pour liggéey bi la.
Waaw, très bien, lu mat a préciser nag, parce que politique moom bien sûr baax na.
Waaw.
Waaye lii moom pour liggéey la moom.
Lii pour liggéey la. Kon numéro yi pour liggéey la.
Waaw.
Ku ko ci bëgg a, ku bëgg a jokkoo ak moom rek, woo ko ci numéro yi. Sëriñ bi, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf yow itam. Ñu ngi lay sant di la gërëm ci invitation bi. Di sant di gërëm di jéggulu itam téléspectateurs yi ñu doon topp. Xam naa du ñàkk André Modou Ndaw mi ngi woon ci.
Waaw, André Modou Ndaw sa xarit. Nee na yaa koy daaneel. André Modou Ndaw sama waa ji, maa ngi lay Mais sëriñ bi nag, nga baal ma sëriñ bi, nga bul fàtte benn yoon, yow ak ñi ñuy seetaan ak Sénégal gépp, ngeen ñaanal bu baax a baax a baax soxna Fatou Ndour.
Sama waa ji.
Moom tamit bu waxtu wi daan jotee ñuy def émission, ni André di duggee di wax noonu la daan duggee. Ndeysaan, Yàlla dafa def li gën, dafa noppalu.
Ndeysaan, fu mu dëkk?
Waaw, mu ñu doon topp bu baax a baax Pikine fii. Après mu demoon nag fi nga xam mooy Ndar, donc doon fa sëy. Donc ngeen ñaanalal ñu ko bu baax a baax a baax, Yàlla xare ko àjjana, suuf sedd ci kawam. Wax dëgg Yàlla, ndaxte ku ñu doon topp la lool sax. Moom ñoom André ñoo bokkoon seen kuréel googu yëpp, ñu leen koy jaal bu baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan, waaw, soxna Fatou Ndour de yëguma ak nelaw, waaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk yërmandeem, xaare ko aljanna, yéeg ko ci barsaxu Ahmad yi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla na ko Yàlla xëcci tàppoo ko ci yërmandeem.
Amiin yaa rabbi.
Barke yonent Yàlla Muhammadu alayhi salaatu wasalaam, barke nit ñu baax ñi.
Amiin yaa rabbi. Sëriñ bi jaajëf, ñu def noonu kon ba jëmmi jamono.
Waaw, ba waxtu woo ñu soxlaa rek ñu teew bu soobee.
Jeex na tàkk. Déedéet, yow fii sa kër la, yow yaay soxla, ñun ñu soog a ñëw incha Allah. Jërëjëf sëriñ Modou Astou Mbacké. Donc àndoon ak ñun ci waxtaan bi, doon ko jaajëfal bu baax a baax. Sa yére bi rafet na, macha Allah.
Ah, jërëjëf.
Yéen tamit yéen doon seetaan, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaw sëriñ bi, te ngaa ne mi moom lu ko waral?
Waaw, dangaa def de, xam nga ñun léegi, xam nga dem nga ba Yàlla dogal na nit ñi xam nañ la fu yaatu. Nit ñaa ngi lay bëgg ci lu yaatu. Léegi xam nga rek.
Waaw.
Macha Allah, nit ki daal léeg-léeg ngay aar sa bopp daal.
Dégg nañ, dégg nañ, dégg nañ, dégg nañ.